سل وسلم مع آل له وآل اليقين.
Aoudu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq. Gannaaw loolu yi, seen bindu bis bi ci njàngalem Sëriñ Tuuba. Bismillah. Dafa am mbërum làmb mu ñëwoon ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi ne ko: "Ana noo tudd?" Mu ne ko: "Man de Mëgey Maram Ndaw laa tudd, waaye mbërum ñoom re lañu may wax." Sëriñ bi ne ko: "Fii de bala fee kenn doon mbër daa daan ñeenti ñii." Mbërum ñoom re jóg tàmbalee bàkku. Sëriñ bi ne ko: "Déedéet, bakkan, bànneex, saytaane ak àdduna, ñeenti ñii laa wax ne bala fee kenn doon mbër da leen di daan." Mu ne ko: "Ñooñu dey, ba àdduna sosoo ba tey yaa leen masa daan." Ba ko sëriñ bi téyee ba di ko yeewi, dane ko: "Dangay jëm Siin, fu la jant sooyee rek mooy saxuwaay ba." Mu dem ba baa ko njéeme ba ci ak sump. Ba muy génn sump ga, mbuus gi mu yoroon dara ci sump gi daldi koy lonk, mbuus gi wadd, fekk jant bi so. Mu ne kon fii la.
يا إلهي عليه سل وسلم مع آل له وآل اليقين.